Waaw, asalaamaaleykum Gambia. Pape la wala Mamadou Lamine Salla, commonly called Pape. Ñun la ñu ngi fii nii right now, Pencami Hall, in preparation of the award night on the 2nd of October. Comme ñu ngi leen a ooj rek, yéen players yi, the general public, and then especially players yi, comme lii seen yëf la, lii, this is your event, and whatever it is generated here dafa delluwaat back si yéen. So ñu ngi leen a ooj ngeen come out in your numbers, and then ngeen support the event, nga xam ne seen yëf la, and then luñ fi munti def rek, yéen yéen a ko waral. Coono bi ñoo daj ni yëpp pour yéen la, seen welfare, seen well-being moo ñu ñor. And then message bi laa amoon pour yéen, and then tell a friend to tell a friend. So see you on the 2nd, inshallah. Bye bye.
Jërëjëf Pape Sonko.
Waaw, maa suma boy bi, xam nga, Mr, mi ne ko Mr Janko. Waaw, bi ñu ngi ñaan ñëpp rek, xam nga, ñu dugga si si bismillah, génn ci si alhamdulillah, xam nga lu ma la nii. Waaye comme ñu ngi ñaan team owners yi ñu try ñu comme ñu dimbale seen players yi, jëndal leen ticket, because ñun ñëpp xam nañ ni it's not easy at this time of the comme Covid bi ak yooyu noonu. So nañ try rek, xam nga, nuñ mun a defee rek, comme jàppale players yi, jàppale suñ boppa. Waaw, parce que lii is a nationwide thing, mooy loolu.
Du.
Aywa, ca kaw ca kanam.
Waaw, yeah, m baadiŋ Mandinkoolu, n ka ye, m be ali bee kili la. Ali ye naa, ali fanaŋ, ali ye maabee ɲiŋ programme to, Gamfoot Award Night lem. Yeah, on the 2nd of October, ɲiŋ kari naa la, the same venue lem, this place lem, Pencami Hall. So ŋa naa ŋa n na footballers olu encourage, man, because m be ali daani la fanaŋ, alitelu footballers olu, team owners olu, ali bee ye naa, ali ye a muta n fee, ŋa ticketolu saŋ, i ye a je le, ŋa n na players olu celebrate, ŋa i award, so that come next season, you know, ŋa everything muŋ generate jaŋ is going back to our footballers. Those are our motivational initiatives. We want to make them something sustainable. So, niŋ ali lafita daal kuuɲaalu ye taa ɲaato, Gambian footballers olu ŋa i motivate, ŋa i encourage. So this show is yours. Footballers olu, ali taa lem de, ali funti naŋ, ali niŋ ali la fans olu, loved ones olu, family members olu. Yeah, you know, we just make this thing a success. Boom.
Léegi looy wax sponsor yi, Africell?
Boy, Africell de, dëgga, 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 mënuma leen a wax dara lu dul gërëm leen ak sant leen, because ñoom sooy ne sport rek, Africell daal seen tànka yi ak seen tubéy yi yëpp ñu ngi ko jël jox la ko, ñu la am dimbale ñu rek. So Africell daal, comme fa Yàlla rek, ca kaw ca kanam.
Waaw, looy wax tamit Enterprise Life, ñoom ñi nga xam ne dañoo fa gaay liggéey, dañoo fa place ku bugg a liggéey. Free liggéey, free Enterprise Life, nga ñëw liggéey.
Te ñun dañ over ñàkk a liggéey.
Indil ID card rek ñu jox la liggéey. Loolu rek lañ soxla. Nga ibbi account, save, nga save sa doom, soo mënut a fay sa doom school fees, am nga paquet yoo xam ne di nga ko jël ngay save, loo am nga save ko fa pour sa school fees si doom. Waaw, sa medical insurance tamit mu nga am loo save. Even jarut nga dem banque sax, mu nga wax save loo bëgg a save. Loolu de yomb na.
Lii de nee na be de.
Non, man Enterprise Life, man yàgg naa faa bokk, xam nga, man suma account mu ngi fa, so xam nga, they are here to shape our future, because tamit there is life after football. Ñun ñëpp xam nañ ne football su bëree ba bëri benn 20 years soo ko play, bàyyi nga. Even before that, Yàlla tere tereti ko, mun nga see sustain a career threatening injury wala heart complication. So su boobaa specialist yi mun nañ la aaye football. So if that happens, su fekkee yaa ngi doon save Enterprise Life rek, da ngaa dem, xam nga, sa xaalis bi su macoyee ñu jox la ko, mun ngaa dem nga ubbi si sa business, nga dimbale si sa boppa, doo fi mere kenn.
Dëgg.
Waaw, ak Kombo Real Estate suñ gars yi ñoom.
Real Estate moom, dëgga dëgga, ñu ne kuy ut kër moom demal si ñoom.
Waaw, te ñoom yàgg nañ jàppale ndaw yi ñoom.
Bu yomb bu gën a gaaw zir. Laa ilaa.
Waaw, Alkami ñoom ñoo amee plateforme SMS bi.
Dëgga dëgga, Alkami ñoom ñoo tax bés bi si boppam mu gën a comme successful, because suñ bàyyee xel réeré wuñ mbir ne voting points ak yooyu noonu yëpp, Alkami ñoo tax ñu mun a am loolu noonu. So ñu ngi leen a gërëm di leen santa, xam nga, di leen jox wàccuwaay. Aywa, ca kaw.
Waaw, kon mu leen ko bëgg a projet, ku am projet bëgg a am SMS short codes ak yooyu noonu yëpp, o nga bëgg nga am foundation, bëgg a charity foundation yëpp, pour am donation yëpp, mun ngaa dem foofu, ñoom tamit nañ la jàppale si wàllum boobu noonu. Waaw.
Faana boobu noonu moom, gars yi xarañ nañ.
Waaw, ak suñ gars yi nag, Otas Holding, borom Sahara meew, Mayas.
Boy, waaye waxuma la meew yi keroog.
Sophie.
Meew yi dem, meew yi ma naan.
Gis loo waaye, gis loo café, gis loo bii fi nu mu sawaree, gis loo mu ngi sol short.
Waaw, meew yaa ko waral.
Waaw.
Meew yi la de. Dañ naan meew ba sawar.
Waaw, gis nañ liggéey bu rafet gars yi def, gars yi sponsor leading goal scorer yi, seen interview ñoom ñoo ko sponsor. Ku ñu dem sa kër nañ la jox carton yi meew yi Otas, from Otas Holding. So la nga am pour wax si gars yi ñoom tamit, di leen jaajëfal.
Dëgga dëgga bari na, waaye ñu ngi leen a ñaanal Yàlla next year gars yi gën a yokku. Ñoom tam ñu gën a yokku ci kaw.
Ah kañ.
Waaw, parce que sooy ñaanal nit, dangaa ñaanal nit mu yokku, ndax yow tamit si lim laa dimbali nga mun a yokku ci loolu noonu. So ñu ngi ñaanal gars yi Yàlla yokka seen maxaama ca kaw daal, ca
Waaw, ak Tecno tamit, ñoom tamit ñëw nañ ak téléphone.
See uyul. Daa ida. Uyul nga ma wax de, uyul. Uyul métti na de du.
Ah kay.
Ba pare, ma am lu ma si sànni rek. Yeah, like, fans yu njëkk a ñëw, affaire dafa mel ni first come, first serve la. Like the first 10 people yu njëkk a ñëw on the day of the event, am nañ la, amal nañ la surprise daal. So duñ ko wax, surprise la, yeah.
Boobu nekk na, boobu nekk na.
Waaye man téléphone bi uyul.
Ah kañ, ah kañ. Ak suñ doomi ndey. Our Homeland. Borom Our Homeland, Ansumana.
Kooku suñ kër la.
Waaw. Naka la sax?
Our Homeland.
Waaw.
Kooku suñ kër la.
Hamdan Kasiran Printing.
Hamdan Kasiran Printing boobu suñ kër la. Soo gisee ma ne suñ kër la, parce que ku indi Our Homeland, yow yaa ngi ci, man maa ngi ci, keneen ak keneen mu ngi ci, mu ne Our Homeland.
Our Homeland, yeah.
Ah, ñun ñëpp a ko moom de.
Waaw. For the Gambia,
Jàpp si, jàpp sa njëriñ, nga bàyyi ko bàyyi sa njëriñ.
Ah kañ.
Waaw.
Loolu moom lu wér, lu wér keng la, lu wér keng la. So once again, ñu ngi urge everyone, okay, come on in your numbers, surtout players yi. Lii seen event la, comme ni ko VP waxee, seen event la, kenn waru leen see jiitu. Kaay ngeen patronize seen boppa, because li nga ticket 300 bi nga jëndee sa ticket, si yow la moo delluwaat rek ak sa morom. So ñu leen a urge, nañ ñëw, nañ ñëw, ok? Players yi, this night is all about you. We are celebrating you. So come out in your numbers, okay? We are also urging the general public, come out and support the players. Because supporting the Players Association means you are supporting your own players.
Yeah, ku si am sa madam tamit, nga ànd ak seef moom. Xam naa ne Seku Ba dina ànd ak madam am.
Seku Ba sori na.
Waaw.
Waaye garaaw.
VIP ñaata la, waaw, ñu fàttali gars yi.
Hey, VIP ñu ne 1000 dalasi la, dañ laa joxale benn affaire bu ndaw. Naka la waa ji tuddaat sax? Snacks ak ñoom Ñoomin ndox ak ñoomin
refreshment.
drink.
Naan.
Ñoom drink. Waaw.
Am gaz bi noonu.
Bu amul gaz bi.
Jaa, bu amul gaz bi, moom la suma mbokki Jolaa bi di wax, maanaam tus bi.
Waaw.
Kandring lifin bi, barigo bu ndaw.
Waaw.
Soo ñëwee dinañ la jox barigo bu ndaw, jox la beneen full tank.
Ah kay.
Si yow doo ñàkk dara.
Waaw, waaye ordinaire bi nag, boobu tamit ñaata la?
Ordinaire bi nag ñu ne 300 la, waaye yomb naa ba dee nag.
Ak lu mu àndal?
Refreshment, yeah. So soo ñëw,
am sa teelee barigo bu ndaw.
Waaw.
Soo teelee ñëw surprise la, ñu ngi la amal surprise bu ñu laa jox, boo xam ne soo ko winee sax, it's even more than 300 boo joxee ak sa refreshment.
Allahu akbar, boy, man ci Ci ñu njëkk a jënd ticket ci laay bokka nag.
daanu amu ci.
Ah, ñoo ko déggandoor.
Ci ñu njëkk a jënd ticket ci laay bokka.
Gambia, seen yëf la, seen alal la. Yeah, history la, history, history la. Waaw, suma waa ji nag, moom maa ngi gis mu ngi rehearsal de, ST. ST dafa uppal de. Event bii rek mu bugg a fee rey boppam.
Boy, maa ngi laa
dafa mel ni tey coach la sa de, maa ngi ko cafaa vesam si toj la.
Ah, so ST, comme que ST di musicien.
Yeah.
Comme loolu yëpp préparation bi la noonu de. Mu ngi laa wax ne comme moom mu ngi pare. Jëm kanami Gambia, jëm kanami musicien yi la. Jëm kanami Gambia, jëm kanami player yi la, jëm kanami everybody la. So benn boor warut a dem, ñaari boor yëpp a war a dem. Soo gisee gars yi ñëw full time support mu pareel ko. Loolu moo tax mu pareel ko, because waxuñ comme Sénégal, waxuñ Mali, waxuñ, ñu ne Gambia, Gamfoot Award Night.
Organized by the Gambia Football Players Association.
Te ñooñu noonu mun noonu la génnee si Gambia, because fu ñu dooree Gambia nga njëkk a wax. So that day di nga gis ST, di nga gis Hamza, di nga gis Miss Jobis, di nga gis Dope Kid, di nga gis Mike Jeda. Ñi xarañ nañ de.
Scorpion Fans Club dana ñu entertain.
Allahu akbar, ñooñu lu ñoo def fii nii, ñun ñëpp gis nañ loolu. Ñooñu lu ñoo def, ñoom dama ragal gars yi daw, ñu daw dellu gannaaw.
Ah, te seen rakk yi tamit, seen rakk yu jigéen yi jiite ko di Mami Sera, ñoom tamit ak gars yi dañoo ñëw perform. So affaire daal dafa ne daal full package la.
Non, Mami Sira, Mami Sira mbiram moom duñ ko wax. Mami Sira, parce que xam nga lu tax ma ne la Mami Sira mbiram duñ ko wax. Yow ki nga waroon a dem fekki mu ne la, "Hey, maa ngi nii."
Waaw.
Mami Sira bosam métti na de. Mami Sira moo ñu fekki si.
Ngay dayal na ma moom mu call la.
Moom mooy li ma la wax nii.
kolom
Ñëwal, yow ku la war a wax ni ñëwal moom mu ñëw. Ah, boobu ne Mami Sira ca kaw ca kanam. Yàlla na ko Yàlla may fan bu guddaa, wér gu yaram te yàgga fi. Waaw, yàgga fi, wér fi.
Jërëjëf, jërëjëf.
Yàlla yokkal ko business am bu mu nekk di def ak support am bu mu nekk di def ci Gambian football. Yàlla comme Yàlla na ko ñëwal daal. Parce que soo yónnee nit dafa yee, waaye Yàlla na ko ñëwal daal.
Ah, jërë ngeen jëf Gambia, kon ñoo ko déggandoor, ah, suma gars yi wax nañ, waaw. So the place to be October 2nd is Penchami Hall, 7 p.m. upwards. Kaay leen jox leen full package entertainment, music, awards, everything yëpp si biir, lekka naan yëpp a fi am. So jërë ngeen jëf, ah.
Wallahi.